Asalaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. 7 waxtu dem na ba teg 30 simili. Bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fës, yaakaar tas ci diggante ndaje mi naroon a dox ci gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yi. Grève bi day wéy. Li ko waral mooy déggoowun ci ndàmpaay yi. Ndem sax gouvernement bi nee na yokk na loxoom, jëlee ko kon ci 69 milliards ba ci 90 milliards. Ba tax na kon alxames incha Allah dinañ dajewaat waxtaan seen biir. Xëy na laata xibaar yi jeex daañu ci ànd ak suñu ndaw Cheikh Diop mën fa yebaloon ngir rek mu dégtal ñu réaction yi tukkee kon ci syndicat d'enseignants yi ak gouvernement bi. Syndicat yi nee nañ dañuy dem waxtaan seen base. Ci wàllu éducation ba léegi, tey jii li naan table ronde ngir waajteel lu toll kon ci 142eelu édition appel bu Seydina Limamou Laye, ñu jagleel ko kon wàllu extrémisme, di xeet gu bon googu nga xamante ni kon ñi ngi koy rek bëgg a lawal ci àdduna, rawatina ci Afrique. Ba tax na kon waxtaan wi ci loolu lañ ko jagleeloon ngir rek wàcc li nga xamante ni kon moom mooy xew-xew yi ñu jàpp ko 4 fan ak 5 ci weeru mars bi ñu dëgmal. Kin dénk mbir ma nag, lim xamle mooy faaw rek kon ñu daal di tàggat gone yi, su ko defee ñu bañ leen a këf ci wàllu woowu. Din ci ñëwaat. Waa météo it ci wàllu wi ni mel ñi ngi dànkaafu ne fii ak ëllëg incha Allah li naan rek ay ul ci wàllu géej gi mën naa gën a rek yokk. Ba tax na kon ñuy wax ñëpp ñu ciy dem ñu daal di jël seen ay matukaay. Wàllu tàggat yaram, stade bu Sénégal àllarba incha Allah lañ koy rek daal di inauguré fii ci Sénégal. Lu toll nag ci ay kilifa yu mag ci réew mi daañu ko teewle ak ci àdduna, muy ay chef d'état ba ci ay star ci wàllu football. Tey jii ci suba comité d'organisation bi ñu ngi ci doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Wante nag événement bi ci wàllu làmb la ëllëg incha Allah, li naan choc bu mag diggante Guy gi ak Rëg-Rëg. Sénégal Entertainment ñoom ñoo tëgg boobee combat, muy combat boo xamante ni lépp loo xamante daal ci wàllu promesse la ñu ngi koy daal di wax, ndax ñaari mbër yi xam nañ leen seen xarañ ci wàllu làmb. Su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi. Ci suba ba léegi syndicat enseignant yi ak gouvernement bi ñu ngi doon waxtaan fii ci Ndakaaru, wante déggoo mujjul am. Ndem sax waxtaan wi kon yàgg na. Gouvernement bi nee na kon yokk na loxoom wàllu indemnité, mu jëlee ko ci 69 milliards yóbbu ko ci 90 milliards. Loolu nag dafa mel ni kon ba léegi rek ñoom syndicat enseignant yi àndoon ci. Ba tax na kon ñu ne dañuy dem waxtaan ak seen base, maanaam ñi leen yabaloon ci yooyee ndaje. Diggante bi nag kon ñu daal di wéy rek li naan yooyee négociation, ñu ngi ko jàpp alxames, dinañ toogaat ci table négociation bi. Dinañ ci ñëwaat ci kanam ak ndaw lan fa yabaloon ngir rek xool réaction ñaari parti yi. Ñi ngi waajal 142eelu appel bu Seydina Limamou Laye. Tey dina comité d'organisation bi amaloon nañ li naan table ronde ngir waxtaanee kon lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu extrémisme. Ñoom jàpp nañ ni wàllu éducation, maanaam am njàng, lu ama am solo la, te gis na nit li naan tarixa yi fii ci Sénégal muccal nañ ci ndaw ñi, ndax jiitu nañ ci ba tabax leen tabax goo xamante ni jàpp na ni daal du yomb ñu daal leen di këf. Ci noonu dañuy déglu ki coordonnateur boobee appel de Seydina Issa Thiaw Laye ci micro suñu naataango.
Extrémisme, nee naa leen barkal lu ñuy tuddee arab di tuddee al amnur fikri, la sécurité intellectuelle. Dafa am loo xamante ni dañ koy sécuriser bi, maanaam bu ñu ko bàyyee noonu xale wala ku mu mënti doon ak ñeneen, mais lavage de cerveau mën a ñëw, man faa jaar. Balaa ngaa yar ci biir yar ngay sécuriser sa njaboot, tegal leen fu ñu mën a jaar. Këri diine yi, képp ku leen jël di leen dóorante, bu ngeen di wut noonu kooka la amalul njariñ nii réew mi nii feneen. Mais ñun li ñu téye ba heure bii mooy suñu cohésion bi ñu am ci suñu kër yi. Bis bu ñu sàgganee ba mu ruus, xool leen la sous-région. Ça la vérité, faut changer parce que c'est discours vraiment archaïque, xew yi dépassé. Kon ñun duñu bokkuñu ci école yooyu. Laayeen nag la commission yi là li fi mag ñi doon def, aha kañ ca la ñu toog, waaye doxalin yi du benn. Li ëpp tey bu ngeen xoolee ndaw ñi rek ñoo fi ëpp, te ñoom danoo am waar ci yëf yi. Kon nit ñi war nañ leen a bàyyi xel, bàyyi seeni xalaat, di leen déglu, c'est important. Koo xamante ni balaa 9 heures nga nelaw ba kiddanti ko, xale yi ne ci mbedd mi nga bëgg leen wax mbedd mi, da ngay nax sa bopp.
Dem ca bët gànnaaru Sénégal, ca Ndar. Foofu nag nappkat yi tey ci suba ñi ngi doon ñaxtu. Li ko waral mooy seeni gaal, bateau étranger yi dañ ko yàq ci géej gi, te loolu daal jàpp na ni bu dakkul mën naa jur musiba, rawatina kon nappkat yu goxu Mbaaj. Ñu ànd ceek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Xamante ni jamono jile ñu daje ci quai de pêche bu Goxu Mbaaj, ñoom nappkat yi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier boobee wane seen naqar. Li ko waral bokk na ci bateau étranger yi nga xamante ni jamono jile seen mbaal yi dañ koy daal di laaw. Ñu ni nag loolee jafe-jafe yu mag la leen indil, ndaxte xaalis bu bare lañ koy ñàkk.
Dañuy bàyyi ñoom seen zone, ñëw fekk la fi nga war a nappe, yow bàyyi fa sa matériel, ñoom ñu ñëw di napp foofu. Te bu ñuy ñëw di napp foofu, dañuy fay fekkaale sa matériel bi nga fa bàyyi, mbaal ko, yóbbaale ko.
Ci kàddu Abdourahmane Dieye ba léegi, bateau yooyu seen lim dafa gën a takkarnaase, tax ñuy xamal nguur gi ni na ci jël ay matukaay ci nu mu gën a gaaw.
Bare nañ fi bare boo xamante ni maanaam mënoo leen contrôler, te matériel bi nga yor matériel bu luur la, ay millions millions lay jar.
Ci kàddu Mamadou Sène bi nga xamante ni itam nappkat la nekk ci quartier bii di Goxu Mbaaj, moom la mu gis mooy du ñu taal ay pneu, du ñu yàq itam benn alalu jàmbur. La ñu bëgg mooy nguur gi def ci jéego, wane ci fulla bu mat sëkk.
Waxuñu Macky Sall mu ñëw financé ñu pour ñu liggéey, soxlawuñu loolu. Li ñu soxla mooy mu couvrir ñu ñun suñu bopp, waaye mu couvrir ñu suñu matériel ba ñu mën a liggéey ren ba déwén. Waaye ku jënd matériel tey, sa xel dalul boo ko yóbboo géej.
Ñoom jigéen ñi nga xamante ni itam dañu nekk ci Goxu Mbaaj, bokk ci xeex bi, Seynabou Fall wax seeni kàddu, la ñu xamle mooy jamono ji li am jën moom nekk na lu jafe, te lenn waralu ko lu bateau étranger yi.
Gisatuñu jën. Yaa jaabooy dañ ko daan gis si Ndar, duñu demee ba kees yaabooy di jar Ndar 50 000, te lu daan jar 2000 francs, kon il y a problème.
Jamono ji nag ñoo nappkat yi dañu mer ba futtu, seeni mbaal yi nga xamante ni moom la ñuy suturloo, ñi nga xamante ni ñooy bateau étranger yi dañ koy laaw di ko yàq. Ñu ne nag loolee bëggatuñu mu am.
Des boobu géej ga muy ca Ndar ba ci fii ci Ndakaaru, Grande Côte bi daal, météo ne nan fii ak ëllëg li naan ab ul mën na faa am, te tamit dana yéeg-yéeg goo xamante ni daal li gën mooy toog ci kër yi, ndax rek kon dina jàpp kon tey ji ci guddi ba ci 20 fan ci weeru février bu 22h jotee ba sax talaata ci weeru février ba léegi bu 10 waxtu jotee ci suba. Waa ANACIM ñoom ñoo génne boobee bulletin météo. Kon jàpp ni vigilance bu absolue la laaj ci képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci wàll woowu. Ñu wax ci chambre des métiers, ñi ngi waajal élection yi fii ci Sénégal. Fële ca Mbour nag, menuisier ya ñoom dañoo jàpp ni daal boolewuñ leen ci, te fichier bi amul benn transparence boo xamante ni jàpp nañ ni daal wóolu nañ ko wóolu gokk mën nañ caa dem ci ay élection, ndax dañ cee gis ay soxna yoo xamante ni dañuy jànqu wala it ñoo xamante daal ay chauffeur lañ, te jàpp na ni daal ñooñu bokkuñ ci. Ci noonu dañuy déglu ki nga xamante ni mooy Ibrahima Faye, moom moo yor seen kàddu ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Fës ay mesures d'accompagnement, parce que nit aussi bala muy def lu valable, loo xamante ni fi nu état di xaar wala fi nu développement réew mi xaar, nit ki dafa war a nite d'abord. Mooy rek maanaam peuple bi dem te amuñu xam-xam. D'ailleurs xam-xam boobu dañ ko soxla, parce que bëgg nañ ay centre de formation yu doy, gën a jàngal nit ñi ñu xam valeur xam-xamu métier lu muy jariñ, parce que tey boo xoolee loolu dañ ko raflé. Le temps ñu joxe yeneen marché yi mu leen di jéggi, tout à fait normal aussi ñuy collaborer ak ñooñu di leen jox marché yooyu, comme ça ñuy mën di liggéey, di mën di liggéey loolu jeunesse bi nekk foofu. Mooy commande publique yi. Man mosuma dégg aussi benn sama collègue yi ku ni am na ci, te pourtant fii ay ouvriers yu qualifiés ñoo fi nekk, haut niveau, ñoo xamante ni franchement lépp luy bant luñ ci mënta def amul. Te Yàlla dimbalee nañu benn chance boo xam ni peut-être ñi fi nekkan avant amuñu ko woon. Dañ ni Sénégal émergence, mais émergence boobu nag dafa war a ànd ak pas-pas liggéey. Ñun ay liggéeykat lañu, nous sommes pas des politiciens, duñu ay politiciens. Wala su fekkee ay politiciens lañu aussi, politique luy développer Sénégal ci secteur de artisan mooy sunu moom mooy sunu rôle.
Wax ci ñiy bay ceeb fële ca bassin bu Anambé nekk ca Fuladu ca Kolda, ñoom it woote nañ wàllu. Jàpp nañ ni lin bay bari na bari gokk ba léegi kon nit ñu jëndun ko, te tax na kon su amul lekk mën naa kon jur ay njeexital yu doy waar ci secteur boobu ci wàllu kon riziculture. Ba tax na ñu ngi woo ministre de l'agriculture ba fekk baax ci boobee diwaan mu daal di leen di gestu. Ñoom dañoo demoon ci waa DER sax ñu daal di lebal. Abdoulaye Diallo.
Bi daawoon na fekk mbéyum ceeb nooraan ca bassin de l'Anambé tàmbali, waaye ba fi ñu nekk ni mbéy moomu tàmbaleegul ngir jafe-jafe yi béykat yi di jànkonteel.
La contre-saison n'a pas démarré parce que on n'a pas de moyens et on n'a pas vendu, rien n'est fait. Donc contre-saison bi, voilà.
Contre saison bi tàmbaleegul parce que amuñu ay moyens, jaayaguñu, defuñu dara.
Ba tey jii fi may wax ak yow, contre saison bi doragul. Waxtu bi daawoon na fekk ñu ji, waaye ba léegi ñoo ngi ni defuñu dara. Suñu ceeb baa ngi ni tëdd, kenn jëndu ko.
Le paiement, il n'y en a pas. Le riz qu'on a ici, personne n'a payé.
Seeni ceeb bu ci nawet bi passé bi ñu munta jaay ba léegi mooy seeni jafe-jafe.
Vraiment qu'on fasse une ligne au niveau de bassin d'Anambé pour que les gens puissent vendre le riz. Parce que
Il faut que ñu taxawal ñu fii ci bassin de l'Anambé ab ligne ngir yombalal ñu njaayum ceeb bi, ndaxte tant que amuñu ligne boobu, dinañu béy am ceeb bu bare bare, waaye duñu mën a jaay suñu ceeb boobu. Dëgg la, amoon nañ fi beneen ligne, gars yi saboté ko, waaye ñoo ngi sàkkuwaat ci DER, ci ministre bi ak ci nguur gi ngir ñu dimbale ñu ñu am beneen ligne.
Sodagri ou bien l'État ou bien ministre nous aide à avoir une ligne adéquate.
Waa DER lebaloon na leen ay koppar, waaye ba léegi ñu ci bari ci ñoom gisuñu yooyu koppar.
Les 650 millions qu'on a octroyés au FEPROBA, les paysans de bassin d'Anambé.
650 millions yi ñu jébaloon FEPROBA, béykat ceeb yu bassin de l'Anambé gisuñu ci benn koppar. Déggoon nañu mbirum xaalis boobu, waaye dara lañ ci gisul. Koppar yooyu daal amaluñu fi benn njëriñ.
Ça n'a pas servi la population de bassin d'Anambé.
Ay jumtukaay yu méngoog seeni façon mbéy soxla nañu loolu it.
Les campagnes de bassin d'Anambé, on n'a pas de matériel adéquat.
Fii ci Anambé amuñu ay jumtukaay yu xarañ ngir jëmale kanam suñu mbéy mi.
Qu'on puisse générer de bons rendements pour qu'on puisse régler nos problèmes.
Ñoo ngi sàkku ndimbal ci jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi ak ci njiitu réew mi ngir ñu mën a jëlaat yoonu tool yi lee.
Ñu wax ci dem beeg dikk bi ci tali bi, waa gendarmerie nationale jël raaya jox ko police. Jiit la di kon directeur général de la police bokk na kon ci ñu jot yooyee raaye, ba ci commandant compagnie bi ñu dénk wàllu circulation ak tamit policier bu siiw fii ci Ndakaaru ñu koy wax amul yaakaar. Moom ñu jàpp ni moom ak ger moom kenn xalaatu ko di ko def fii ci Sénégal. Taxawaay boobu nag moom moo tax moom amul yaakaar moom bokk kon ci ñi gendarmerie daal di neexal. Ki def lu ni mel nag mooy haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire di général Moussa Fall. Jàpp ni neexal yooyu li ko war mooy ñii ay royukaay lan te tamit dañuy setal deru képp kuy takk der. Ñu déglu ko.
Le directeur général de la police nationale.
Monsieur le directeur général bu police nationale, maa ngi lay xamal ni ñaar ñii, kenn ki di lieutenant police El Hadj Malick Niang, ki ci des di brigadier de police Mamadou Amul Yaakaar Diouf, ñoom ñii raaya gi ñu leen di jox muy médaille bu gendarmerie nationale ñu ko yelloo lan, ndax ñoom ay exemple lan ci fi ñu nekk. Bëgg it gone yi daal di roy ci ñoom ndax seen taxawaay. Ñoom ñi ngi jariñ seen réew, jariñ république bi ak seenaw askan. Xam nañ luy sens devoir ak responsabilité, rawatina kon seen ab engagement saa su nekk ngir rekk lépp loo xamante ni day gàkkar deru ab takk der, ñoom nekkuñ ca. Tax na nit ñi gën a am confiance ci ñun, te dina tax kon nit ñi it soppi bët bu ñaaw bi ñu doon xoolee way takk der. Image bu rafet bëgg na nit image yu rafet yi ñu wane ñoom ñaar ñii mu nekk inspiration ci ñeneen.
Soyez une belle inspiration pour nos cadres.
Ba léegi fii ci Sénégal ñi ngi wéy di installé ay maire. Maireu Tataguine moom it daal dina jot écharpe ba ngir rek woyal liggéey bi. Moom nag wax na lépp loo xamante ni kon jëm na rek ci yéene, bokk na ci ndox mu sell waa Tataguine da ci mën a jot ak yeneen. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ci Tataguine la ñuy njëkkee. Buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom lañ fa tabb maire bu bees, nee na askan wa 100 boo jël daanaka 60 yi duñu jot ci ndox mu sell te neex. Moom nag ñi ngi ko doon installé officiellement ci fonction maire bi nga xam ne moom lañ ko tabb. Moom Ibou Ndiaye ne xeex dëgg la nar a def ngir régler jafe-jafe bu ni mel.
Jafe-jafe bi gën a nga xam ne yaakaar nañu ci la ñu gën a jàmp mooy ñàkk ndox. Ñàkk ndox Tataguine am na ay dëkk yu bari yoo xam ne tey seen ndox dafa xaw a sooxe. Yooyu nag jëloon nañ engagement ne incha Allah bu ñu toogee dinañ def suñu kéemtalaay kattan pour que ñooñu nga xam ne dañoo am jafe-jafe ndox, ñu fexe ba ñu am ndox. Xool naa ne 75 yoo gis Tataguine dañoo xaw a ñàkk ndox. Foo dem liñ la jëkk a wax mooy dañoo bëgg, dañoo am, dañoo soxla ndox.
Ñu dem nag ci beneen gox, waaye mook Tataguine ñooyam benn problème. Ñi ngi ci Mbam, féete ci département bu Foundiougne. Foofee nag ñàkkum ndox moo xam ne daanaka duré na 5 at moom moo leen sonal. Ngir lijjanti jafe-jafe bu ni mel, Ngor John mi nga xam ne moom la ñu tabb mu nekk maire bu bees tañ doon ko installé, mu ni moom bokk na ci yitte yi nga xam ni moom mu ko gën a yëkkati dugal ko ci politique.
Parce que damaa bokk ci ñi nga xamante ne gëw ma ko ne mun naa am ndox Dakar te amu ko fi ma dëkk, te loolu population dañ cee sonn. Coono boobu nag si boppam, pour mu dàq, il faut ndox ñëw Mbam. Nan lay ñëwee? État am na tey option boo xamante ne transfert la. Am na ñi ci jot a waxtaan si kilifa yi te xamal nañu ne effectivement option transfert bi avancé na. Recherche de financement lañ nekk. Tey am nañ ay partenaires yoo xamante ne pare nañ ko defal ñu ay mini forage.
Ci commune bu Mbam itam am na ay liggéey yoo xam ni war nañ koo def jëmale ko ci wàllu wér-gu-yaram gi ngir rek mu gën a ñoŋ foofii ca dëkk ba.
Poste de santé bi amuloon ambulance. Macha Allah, Yàlla mu def may nañu may nañu ambulance. Ambulance bi mu ngi fi, mu ngi. Léegi li des nag mooy, xam nga, poste de santé moom Mbam la nekk. Village yi am nañoo village yoo xam ne 7 kilomètres, 8 kilomètres la ñuy def pour ñëw fii nii. Loolu dañ ne pour loolu wàññeeku, il faut que dëkk bu nekk am sa case de santé, parce que loolu mooy santé de proximité.
Ci commune bu Tataguine moom, maire bi nga xam ni itam lañ fa tabb mu di Ibou Ndiaye, moom dafa jàpp ne am ay docteur ak yu ni mel dafa xaw a manqué ci commune ba ak li nga xam ne moom moo ko wër.
Tataguine mooy chef-lieu d'arrondissement bi, mais c'est composé de Diouroup ak Diarère ak Tataguine, muy ñetti communes yoo xam ne amul benn médecin bu yeewu ci biir gox yooyu. Jàpp naa ne loolu du yoon.
Ibou Ndiaye ak Ngor Dione nag, ñoom ñaar ñi ñëpp ñi ngi soog a doon maire, mu di seen mandat bu njëkk. Ñoom ñaar ñëpp nag benn yitte rek la ñu am, nee ñu gën a ñoŋal dundinu askan yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene jiite.
Ñi moom ñi ngi xayma seen bokk ci élection locale yi di waa LDR Yeesal, Modou Diagne Fada jiite ko. Moom Modou Diagne Fada sax moom lañ mujj a tabb mu nekk président conseil départemental bu Kébémer. Ba tax na kon ñoom jàpp na ni waa LDR fépp foo xamante ni bokk nañ ca lañ ca am ndam bari na, te tamit seen ànd ak Benno Bokk Yaakaar firnde ni ñoom lañ ciy cotiser kon bari na. Tey suba kon ñi ngi doon xayma lu nu mel. Mamadou Ndiaye moom moo doon wax ci kàddu parti bi jiital sax lépp luy wàllu élection ci micro Pape Fara ñi nga ak Amadou Ba.
Ndaxte coono yi fa am yëpp ak yeneen liste dissidente yëpp ak ni naan yeneen dëkk yi am na émergence yeneen coalition, tey wane na que ne Kébémer ak Darou Mousty, Modou Diagne Fada la tudd. Te loolu waa Daaru ak waa Kébémer bi yëpp, seeni mbokk, seeni rakk, seeni doom et cetera, jox nañ ko gëdd, jox nañ ko cër. Donc loolu président, en tout cas parti bi yëpp ñu ngi la siy félicité, parce que allié du rek ñëw taxaw ànd ak nit, mais da nga koy wutal ndam, jox ko ko, teg ko si loxo. Te loolu liggéey nga ko. Nga xam ne que la conférence des leaders yéen di ngeen ko def, war ñu fi ñu jëm, zone yi nga xam ne que gagné wuñ ko, nan lañ koy taxawaatee, nan lañ fa yokk suñu taxawaay pour incha Allah bu ñu demee si élection législative ñu am si ndam bu baax. Donc président, loolu moom moo nekkoon waxtaan bi nga xam ne comité directeur tey waxtaan nañ ko pour saytu li nga xam ne que moom lañ demoon si élection territoriale yi nga xam ne moom.
Li bokkoon na ci ponk yi ci xibaar yi jëm ci wàllu tàggat yaram, stade bu Sénégal, talaata 22 ci weeru février ci lañ ko nara daloo. Président Macky Sall kon moo koy inauguré, invité ci nag ay kilifa yu mag bu Turquie, ndax waa Turquie kon ñoom ñoo ko doon tabax, ak yeneen i njiitu réew yi jóge ci Afrique ak ci àdduna. Bu dee nag ci wàllu football it, ñi ci gën a ràññee nekkoon ay ancienne gloire fii ci Afrique ak Sénégal, ñoom it danañ bokk ci xew-xew woowu. Tey ci suba kon comité d'organisation bi ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ñëw ci détails yi jëm kon ci inauguration stade bu Sénégal nekk ca Diamniadio. Mamadou Ndiaye, image yi Mohamed Dieng.
Daanaka lépp yemb na, ñu fas yéene dalal stade bu bees bu Sénégal bu nekk fële ca Diamniadio. Juróomi chef d'État fas yéene def déplacement ñëw teewee bisu inauguration bi, ñu jàpp ko talaata bii ñu jëm.
Président de la République dafay ànd ci liggéey boobu ak bés boobu ak ay naataangoom, muy président Erdogan bu Turquie, war cee ànd ak George Weah di président bu Libéria, war ci ànd aussi ak ki nga xamante mooy président wu Allemagne, war ci ànd ak Paul Kagame, président bu Rwanda, war ci ànd ak président Barrow bu Gambie, war ci ànd it président bi nga xam ne mooy président Guinée-Bissau.
Stade bu Sénégal nag nekk stade bu mucc ayib, daanaka dernière génération. Place yi toll na ci 50 000 places. Ñu defar ko ci diir bu gàtt boo xamante ni diggante 17 weer dong la. Budget bi ñu xayma ko 153 milliards bu franc CFA.
Liggéeyunu stade bi mucc na ayib ba nga xamante ni daanaka laalut suuf. Bu dee nag ci wàllu courant bi, am na lu toll ci 5000 panneau solaire. Mën nañoo leeral ci biir, leeral parking bi, ñu xayma ko ci lu toll kon ci 2 mégawatt. Rax ci dolli ñu daal di defar station d'épuration ngir ñu mën a traiter ndox mu salte mi jóge ci taw bi ak feneen, muy ci sphère ministérielle bi, ci stade bi ba ci université Amadou Mahtar Mbow dajaloo fii. Ngëneel li mooy ndox moomu dinañ ko traité ba mën naa arroser pelouse bi ak tamit espace vert.
Cérémonie bu mag la nar a doon ci diggante culture ak sport, ci teewaayu njiitu CAF Ak njiitu FIFA. Waaye tamit match de gala ñi ngi ko ciy xaar ci diggante anciens internationaux yu africains yi ak yi nga xamante ni tamit ñoo doon yëngatu ci wàllu football fii ci Sénégal.
Ñuy wax ne match bi nga xamante ne moom moo war a nag dajale ñoom Jay-Jay Okocha, ñoom Didier Drogba, Samuel Eto'o, Anthony Bafoué bi toog fii nga xam ne mooy coordonné match boobu nag, président Macky Sall moom mooy joxe coup d'envoi bi. Bés bu mag boo xam ne dina am culture, dana am it tàggat yaram.
Waaye bis la boo xamante ni tamit occasion la ngir ñu présenté waat trophée Coupe d'Afrique des Nations bi ci loxol président de la République, mu présenté ko publicu Sénégal bi.
Coupe bi moom dina am moment boo xamante ne moment de présentation la, parce que ci programme bi la bokk.
Waaye bisu inauguration bi, 40 000 personnes rek la ñu fas yéene autorisé ñu teewe bés bi. Ñuy xamle ni lépp yemb na ci wàllu sécurité, waaye train express régional bi tamit dinañ ko fi teg ngir citoyens yi ñoom tamit mën a ñëw teewe bis bu rëy bi nga xam ne fête lañ ko jàppee fële ca Diamniadio.
Mamadou Ndiaye, kenn ki tax kon Coupe d'Afrique bi ñëw fii ci Sénégal di Sadio Mané waneti na boppam ca pelouse Angleterre yi, rawatina ca Anfield di stade bu Liverpool. Gis ngeen ko noonu ni mu weññee yenee bit bi ci bal bi ci kaa ngi muy retourné kon boo xamante ni tey la woon ñoom ak Norwich. Kon Liverpool moom moo mujj duma 3 bal ci 1. Kon Sadio Mané ngi noonu moo dugal bit bu rëy ba, Salah it daal di def lu ni mel, muy loo xamante ni kon waa Liverpool ñoom ñoo mujjoon a gagné. Moom sax Sadio Mané ci match boobu wax na kon lan moo tax buggul waa Liverpool daal di koy rek sargal ci Coupe d'Afrique bi, ndax buggul kon gêné kii di coéquipier di Mohamed Salah bi nga xamante ni kon Sénégal moo leen duma woon ci finalu Coupe d'Afrique bi, te ñaari dëkk yi war nañoo dajewaat ci weeru mars ci barrage Coupe du monde ci stade Diamniadio boobu sax ci la match retour bi di amee. Den ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Bu dee fii ci Sénégal it, ñu ngi woon kon ci 26eelu journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Choc bi gis ngeen ko, Jaraaf la ak Guédiawaye FC. Waa Guédiawaye kon ñoom ñoo sax mujj a gagné, mu ñoo mujj a njëkk a dugal ñetti bal laata kon waa Jaraaf di fayu. Mbour Football Club tamit gis ngeen ko, ñoom dañoo mujj a duma ñi di waa Dakar Sacré-Cœur 1 bal ci dara. Douane ak CNEPS bu Thiès dañoo rek def 0-0. Casa Sports ñoom it ak Gorée 0-0 la. Foofa it kii di Fati di gardien de but bu Casa Sports moom it defal nañ ko fa haie d'honneur, ndax bokk na kon ci gaynde yi fi indi Coupe d'Afrique bi. Moom sax moom mooy ki nga xamante ni mooy local bi ci bokk. Yeneen match yi nag dinañ ko amal fii ak ëllëg incha Allah, muy Génération Foot Teungueth FC, Linguère Ndiambour ak tamit AS Pikine ñoom ak Jàmbaar ñoom ñooy daje. Beneen événement bi ci wàllu tàggat yaram, làmb la ëllëg incha Allah fële ca arène nationale nekk ca Pikine, diggante kon Guy gi ak Reug Reug, muy choc bu mag. Sénégal Entertainment ñoom ñoo ko tëgg. Cheikh Sadibou Yara ñëw kon ci solos boobee combat.
Ak Caaroy, combat Guy gi Reug Reug dibéer bi ca arène nationale ba ca Pikine, mën nañ fa xaar bëre bu neex, ndaxte derby la diggante ñaari koñ yu am mbooloo di Géejawaay ak Caaroy, di dox itam diggante ku yàgg ci làmb ji ak ndaw bu bëgg yéeg ba ci kaw. Guy gi bokk ci écurie de lutte Mor Fadam bu Géejawaay, def na 16 at ci làmb ji, am 15 ndam, daanu juróom-ñaari yoon. Rëg-rëg moom bokk ci écurie Caaroy, def 10 at ci bëre dóor bi te daanoogul, mu am 13 ndam ak ñaari combat yu amul verdict. Li mu laalagul suuf bokk ci lu jox solo combat bi. Ñaari mbër yi wóolu seen doole lool, fu ñu dajee joxarbante di wane ne ku ci nekk ndam nga bëgg.
Ma jël avance Reug Reug te lekkuma ba suur, tëdd nelaw, ma bàyyi bëre. Reug Reug damay ñaan Yàlla li mu doon indil ñeneen ñi mu indil ma ko.
Waaw, wooteel.
Après nañ xam ni kële kii kan mooy kii.
Am temps rek bu may dem damay dem, bu waree toog damay toog. Waaw, loolu la quoi, mais man wóor na ma fu ma ko jàppat dina tëdd si kàttanu suñu borom.
Guy gi ak Rëg-rëg fas yéene itam bégal amateur yi laata combat bi, ba tax na génne nañ ay chorégraphie yu bees, wante faaw ñu teg ko ci ndogal yu yees yi CNG bi jël ngir làmb ji di bañ di guddeeti. 4h45 la Rëg-rëg war a dugg ci arène bi, guy gi moom ñu koy xaar bu 5 waxtu jotee. Di ay ndigal yu ñu war a respecté naka 15 simili yu ñu leen may ngir ñu amal seeni débat déeb yi nga xam ne 15 butéel kepp la ñu war a indi ci biir géew bi.
Combat bi kon ëllëg lay am sa arène nationale bi dinañ jaay ci TFM ca cosaan arène nationale Guédiawaye Thiaroye. Diggante bi nag kon 200 jëm 400 la ba kon 5000. Sénégal Entertainment ñoom ñooy tëgg boobee combat. Ci kanam incha Allah xibaaru nasaraan yi dina fi teew ak soxna Léa Soukeyna Ndiaye mu daal di ko yaatal. Ñëwaat kon ci ndaje mi xoon ci diggante gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yi mel ni kon jubóowun ba tax na kon grève bi day wéy. Alxames ñaari parti dinañ dajawaat xool naka lañ def rek ba daal di sauver année scolaire bi. Gouvernement bi nee na kon yokk na rek la mu waxoon ci wàllu ndàmpaay, ngeen gis ko noonu. Dinañ ci ñëwaat ci ñoom gën a yaatoo. Ndaje mi léegi la jeex ci suba ba léegi kon ña nga woon fële ca hôtel ba di ca waxtaan. Fii leen yem ak yéen ci xibaar yi, sant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi. Programme bi di wéy fii ci TFM, jërë ngeen jëf.